Tanime TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp.
Jarama Maam Cheikh Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe te gëm Yonent ba. Jarama Maam Cheikh Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe te gëm Yonent ba. Yaa jëkk a fab sa mbir ci seenu askan jébal Sëriñ Tuuba niroowul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalul Seex Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te wér, ci kilifteefu Sëriñ Abo Mouhamed Mbàkke di xalifab Seex Mouhamadou Mamoun, Sëriñ Seex Abdou Mbàkke jot na ndigal ci kilifaam, waajuram di Sëriñ Abo Mbàkke, ngir ñu waajal addiyee Daaru Salaam. Jàpp nañ ko samedi mu war a tolloog le 3 janvier 2026, ñu di ko amale ca Daaru Salaam. Sëriñ Seex Abdou Mbàkke di xalifab Sëriñ Amdi Moustapha moom Sëriñ Mouhamadou Mamoun nee na mi ngi soññ boppam, di soññ mboolem koo xamante ni mooy sa jëwriñ ci kër Sëriñ Mouhamadou Mamoun. Nee na addiye yooyu ñu taxaw ci noonu ci daan taxawe. Nee na mi ngi leen di ñaanal ci li nga xam ne passé na, di ñaan Yàlla fekke loonu bis bi te nu jëf ca loo xamante ni dana nu jariñ àdduna ak alaxira. Nee na mu fàttali leen bis bi samedi le 3 janvier 2026, ñu di ko amale ca Daaru Salaam. Nee na mi ngi ñaan Yàlla faj aajo yépp ci barkeb Serigne Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa Seydi Mamouna, yow alaaji, yow doomi Sidi Anta may alaaji, yow laa di wa wuyu ma, yow saa waaji, siyaare naa Daaru Salaam ngir waaji mooy waaja dem ca safarul xuruuji, ñëw màggalal nu safaral xaraaji. Sëñ Modou Mamoun Baye Moussa Kane, Cheikh Bamba la yar, gaa yi la roy ñoo naaje ngir falale nag du nuroog am naaje. Bamba la noon Mamouna fi la faaji, yow laa fi taal ngay tagg kaasiraaji, yow yaa di samsu diine ya alaaji, mat ngay siyaar si bi kulli aaji.